Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin ashraf al anbiyaai wal mursalin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim. Wa radiyallahu taala an ashaabihi min almuhaajirina wal ansar wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Yaa himmata cheikh ihdar lana bi hadha almahdari wal taatif bi nazratin taati lana bi zafari. Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki ahlul xadis, maa ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam, di leen ziyaara, di jéggalu ci gëj gi ñu fi gëj. Lien bi ma fi dugal, teg sama loxo ci kawam, benn émission la boo xamante ne mu ngi daw ci internet bi, mu ngi tudd Su'al Jëri bi, mooy numéro 540 am. Benn xeefeer bu bon mal'uun bu tudd Rachid moo koy def, tuddee boppam Brother Rachid. Émission bi nag moom lii hadafam mooy di dajji wala di jéem a dajji l'islam pièce par pièce, di lekk mënu kaa dajji. Yuriduna an yutfi'u nuur Allahi bi afwahihim wa yaba Allah illa an yutimma nuura walaw kariha al kafirun. Waaye ci uslub bi mu koy jaaree moo doy waar. Man nag yàgg naa topp émission bi depuis ay at, mësuma cee bëgg a wax parce que mësuma bëgg ñu ko xamul sax xam ko wala di ko defal promotion. Waaye dañoo toll foo xamante ne tey dama cee gis loo xam ne dafa war ñi tën bi ci nit ñi, gën cee xeey nit ñi ba buñ dajeeg moom quelque part ñu xam naka lañ koy moytoo. Ñun yonentu bi alayhi salaatu wasalaam lañu am. Yonentu bi alayhi salaatu wasalaam moomu moo ñu gënal suñu dund. Waxuma ay ndey ak baay ak way jur wala mag wala rek, suñu dund ci ak lépp yonentu bi moo ñu ko gënal. Àdduna ak àllaaxira yonentu moo ñu ko gënal. Aljanna yonentu, maanaam lu dul Yàlla yonentu bi moo ñu la gënal ñun, lu dul Yàlla. Yonentu boobu nag tey jii moom la ay xéeféer jóg def benn xamla jëm ci moom, maanaam benn campagne lañ jël boo xamante ne ni moo gën a pire campagne yi ko jiitu woon yépp ci croisade ak nangam ak nangam ak yoo mën a xam. Bi ñuy def jamono ji moo gën a dangereux parce que bii dafa tolloo ak jamono technologie, nouvelle technologie, nga xamante ne fi nga toog ci sa néeg ngay toog def loo xamante ne ni balaa waxtu wi génn mu tasaaroo ci àdduna bi ñëpp jot ci. Loolu amul woon ci jamono yu njëkk ya, nga xamante ne nit ki mën naa bind téere, mën naa wax dara, mën naa def nangam, ay dizaine de dizaine d'années kenn du ko yëg wala kenn du ko xam. Waaye bii à la seconde près mën na tasaaroo ci àdduna bi. Kon moom moo gën a dangereux. Alors waxoon naa ci sama conférence bi ma defoon Daarul Muxti que ne il faut ñu jugaat bindaat bind yu bees, defaat ay discours yu bees, interprété waat nusuus yi interprétation yu bees. Am na ay mbokk yuy jóg di ma saaga depuis daaw ci loolu, naan dama weddi Yàlla, dama weddi nangam. Waaye lii xéeféer yu bon yi di def, lii mooy dëgg-dëgg weddi Yàlla. Man jullit laa te défendre l'islam moo ma taxoon di wax. Am na ay millions ngi nit ñuy génn ci l'islam di murtat à cause de émission bi ak yu mel ni moom. Am na yeneen émission, am na bu tudd aaya wa taaliq, am na yeneen ak yeneen, te duul kenn nit, maanaam ay benn mafia la, benn mafia. Ñoom Abdul Hamid Abdul Samad xawma wala Hamid Abdul Samad, ñoom Wafa Cheytaan, ñoom ak ay xawma lan, ñu ngi nii daal. Benn mafia la boo xamante ne ni ñuy doxalee seen mafia bi mooy nusuusi Alxuraan yi la ñuy jël di dugg ci téere xadis yi ak téere tafsir yi ak téere taarix yi, di ci génnee ay mbir yoo xamante ne ni Banu Umayyata ñoo ko ci dugal, di ko daanelee Alxuraan wala di ko jéem a daanelee Alxuraan, di yàq der yonent bi ci loolu. Je pèse bien mes mots. Émission bi ak yu mel ni moom, ku ko seetaan bu la Yàlla mayut rusuux xadam ci xam-xam ak ci Jeex ci yonentu bi alayhi salaatu wasalaam, boo amul chance mën ngaa rëcceeku. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Maanaam daf lay génneel xadis ci Buxaari yi, ne la lii Buxaari moo ko riwaaya, jàngal la lafzu xadis bi ginnaaw bi mu la ko wanee ba pare firil la ko, daal di la laaj ne la lan nga ciy tontu. Xadis bi dafay wax ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam génn àddunaam, nee na kan moo faat yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu daal di génnee ay xadis yu wax ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa lekk poson ci Xaybar, dafa nangam. Daal di dem jëli aaya bi Yàlla wax naan walaw taqawwala alayna ba'da al aqawil la axadna minhu bil yamin summa laqata'na minhu alwatin nangam nangam. Mu daal di génne loolu ci xadis bi, mu ne kon nangam nangam, wal iyaazu billahi taala. Alors mbir la moo xamante ne fu nit natt gravité bi weesu na foofu. Looloo tax toujours may faral di wax ne duwul ne salafiste yi ak wahhabiste yi ñoo mën a faire avancer l'islam, du ñoom. Parce que waa ji idée yi muy def, yi muy dégager ak li thème yi muy discuter, monde bi ñëpp a ngi koy déglu, seen dakaatira yi ñu ngi koy déglu, seeni asatise yi ñu ngi koy déglu, seeni machaayix yi ñu ngi koy déglu, ñiy lekk xaalisi pétrole bi ak dollar yi di molteere yi di saaga seeni moroomi jullit ñu ngi koy déglu. Kenn ci ñoom mënu koo défendre, kenn ci ñoom mënu koo raddu, kenn ci ñoom mënta défendre l'islam à face moom. Léegi ñoom il préfère xaalis boobu ñi dépensé ko ci saaga sufiyanke yi, saaga chia yi, saaga mu'tazila yi, saaga diw, saaga diw, pour ne dañuy défendre sunna, alors que waajib awlawiya baa ngi nii mooy défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saa yoo leen déggee ñiy wax rek, seeni moroomi jullit lañuy génnee ci lislaam, seeni moroomi jullit la ñuy tabdee. Démb rek jot naa ay audio yu bëree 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 bëri yoo xamante ne liñ ci yàq Cheikhu Tidiane ak Cheikh Ahmadou Bamba ak Cheikh Ibrahim Niass, weñ wu ci waxuma la weñ, waaye gaynde gu ci dal faatu, gaynde sax bu ci dalee dee. Léegi ñooñu noonu nga xamante ne ay xale lañ yoo xam ne ay nit ñuy tuddee seen bopp docteur diw ñoo leen empoisonné, ñoo leen endoctriné ba nga xamante ne ni fi mu toll ni Cheikhu Tidiane lañ def muy seen noon, Cheikh Ahmadou Bamba lañ def muy seen noon, Sidi Hadj Malick lañ def muy seen noon. Bàyyi noonu Yàlla yu mag yi ci internet bi taxaw di saaga yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Taluñu loolu, ñu ne dañuy dem jëli financement pour tabax ay université yoo xamante ne dañuy jàngale naka la ñuy saagaa mag ñi, naka la ñuy saagaa tasawuf, naka la ñuy tabdi ay nit ñi. Waa ji mu ngi nii di laajte kan moo rey yonent bi, kan moo faat yonent bi, wal iyaazu billah. Mu ngi nii di ko laajte kan moo faat yonent bi. Te bépp nas bu mu lay indil ci saxiixul Buxaari la koy génnee, wala ci saxiixu Muslim, wala ci sunan Abi Daawud, wala ci tafsiru Tabari, wala ci tafsir Ibnu Kasir. Tegal la ko, doo ci mën dara, dara doo ko ci mën. Walillahi alhamdu nag, man moom xam naa ne yu mel nii du dara ci man, parce que mën naa koo dajjati, ndax dafa am benn fondement bu ñu tabax, bu ñu teg tabax bi ci kawam. Fondement boobu man moom laay jëflanteet. Ñu mel nii nag pour nga tontu leen, ma ne ñu mel nii pour nga tontu leen, fekk yaa ngi bàyyi fondement boobu normal, doo mën dara ci li ñuy tabax, parce que ci fondement boobu la ñuy jaaree tabax loo xamante ne finalement dafay retourner wu contre l'islam. Topp naa xadis yi mu indi yëpp, billahi allazi la ilaha illa huwa, yëpp ci palais Cham bi lañ ko sosee, yëpp yëpp yëpp, settiw ma ci benn, yëpp ci Banu Umayya ñoo ko sos lépp. Et après boo waxee ñi ñëw naan la ko non kulluhum udulun, non wal imsaaku, non nangam, non da ngay saaga saxaaba yi, chia chia. Yónnentu baa ngi nii tey, xéeféer yaa ngi nii di yàq deram ci ay nusuus yu ñu jëlee ci Buxaari ak Muslim. Boo waxee ñu naan la kullu ma fi saxiixi saxiixun, kullu ma fi saxiixi saxiixun, saxiixul Buxaari asaxul kutub baada. Mu ngi nii tey xéeféer yaa ngi ciy génnee li ñuy jamee yónnentu bi, waliyaazu billahi taala. Alors il est temps nag ñun li ñuy wax yonentu moo tax ñu koy wax, fiir ci yonentu bi moo tax ñu koy wax. Kenn amul xëyba ci suñuy bët ku weesu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Adduna bi yëpp nañ effacé wu, yonentu bi moom kenn des. Bu fekkee lu mënta ñàkk moo ñu gënal yonentu bi effacé wu, àdduna bi yëpp des. Adduna bi yëpp nañ daanu, yonentu bi taxaw, moo ñu gënal yonentu bi alayhi salaatu wasalaam di yëngatu sax pour àdduna bi yëpp taxaw. Kon li ñuy wax yonentoo tax ñu koy wax. Ay affaire chia ak sunna ak affaire mu'tazila ak suñu yoon nekkatu ci, affaire salafiya ak suufiya ak Yónnentu bi sallallahu alayhi wa sallam lañ la wax, waxuma la xaafis diw, waxuma la àllaama diw. Nañ tontu ñii xéeféer yi nga xamante ne tey ji yàq deru yónnentu bi sallallahu alayhi wa sallam lañ nekkee ci àdduna bi. Te émission bi li ci gën a yéeme mooy par thème la koy jël. Par exemple dafay jël wama arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, daal di def question mark, mooy point d'interrogation, ne est-ce que yónnentu bi sallallahu alayhi wa sallam yërmande la woon, wal iyaazu billahi taala. Ci laajam boobu noonu daal di commencé dugg ci ay nusuus nag, di la génne loo xamante ne moom pour moom laanatullahi alayhi, pour moom ak ñu mel ni moom laanatullahi alayhim, nee nañ yonentu bi du toon yërmande. Te ay nusuus bum la génneel ci Buxaari, ci Muslim, ci Abu Daawuda, ci Tirmisi, ci Nasa'i, ci Ibnu Maaja, ci Tabari, ci diw, ci Ibnu Kasir, ca la la koy génnele. Ñëwagul ci ñoom Ibnu Taymiya ak ñoom Ibnu Hazmi nag, ñooñu noonu, ñooñu moom ñooy foofu lay génnee nusuus yi, tegal la ko, nee la loo ci mën, loo ci mën. Ngay gis ay nit ñu amee juddu, nekk ay doomi jullit, amee turu jullit, di génn ci l'islam à cause de moom. Alors maa ngi jégalu bu fekkee emporté wu naa wala bu fekkee kii naa. Dama ko dugal pour ñu dégloo ndoor ko ñun ñëpp, ñu seetaana ndoor ko ñun ñëpp, ñi xam danger bi gete l'islam fan la toll, ak jullit ñi wala ñenn ci jullit ñi fan lañ toll. Ñoom ba léegi ñi ngi tal, ñi ngi seen bët yëpp, au lieu que ñi teg ko ci xéeféer yi di laal yonent bi, déedéet, seen bët yi ñi ngi ko teg ci jumaa ji nekk Kawlax, naka la ñuy def ba dajji ko génnee xabru ba fa nekk, jumaa ji nekk Touba, naka la ñuy def ba dajji ko génnee xabru bi fa nekk, jumaa ji nekk Tiwaawan, naka la ñuy def ba dajji ko génnee xabru bi fa nekk. Xéeféer yaa ngi ni ñoom di dajji, di dajjati, di jéem a dajjati yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yow nga taxaw di jéem a dajji say moromi jullit. Boo waxee ñi naan la bidaa, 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 lu fi yonent bi indiwul. Seeni martu yooyu ngeen di dajjee xéeféer yaa ngi nii, dajjal leen leen ngir Yàlla ak yonent bi. Audio bii nañ leen ko tasaareel, ñoom nañ ci tontu bu fekkee am nañ tontam. Seen coow lu bëri li, seen xamadiwaay bi, seen oote sunna bi yëpp tous, saa yoo leen déggee ñuy xeex di fëtt fëtt di tëb di dal rek, seeni moromi jullit dañuy dal. Waaye xéeféer yi laal alxuraan, yi laal yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, te di ko génnee ci ay nusuus yoo xamante ne dara nga ci mënul, parce que nangu nga ne wér na, doo mën ci ñoom tus. Maa ngi jéggalu bu baax a baax. In uridu illa lislaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Lii dinaa ci dellu si waat. Nañ leen bàyyi fii ak semaine wala fii ak 3 jours, ñu xool kan ci ñoom moo ci mën a tontu. Buñ ci mënta tontu, nañ ñu delloo si waatal mbir mi fii, man ma tontu xéeféer bi. Alors maa ngi jéggalu bu fekkee emporté wu naa wala bu fekkee kii naa. Dama ko dugal pour ñu dégloo ndoor ko ñun ñëpp, ñu seetaana ndoor ko ñun ñëpp, ñi xam danger bi gete l'islam fan la toll, ak jullit ñi wala ñenn ci jullit ñi fan lañ toll. Ñoom ba léegi ñu ngi tal, ñi ngi seen bët yëpp, au lieu que ñi teg ko ci xéeféer yi di laal yonent bi, déedéet, seen bët yi ñu ngi ko teg ci jumaa ji nekk Kawlax, naka la ñuy def ba dajji ko génnee xabru ba fa nekk, jumaa ji nekk Touba, naka la ñuy def ba dajji ko génnee xabru bi fa nekk, jumaa ji nekk Tiwaawan, naka la ñuy def ba dajji ko génnee xabru bi fa nekk. Xéeféer yaa ngi ni ñoom di dajji, di dajjati, di jéem a dajjati yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yow nga taxaw di jéem a dajji say moromi jullit. Boo waxee ñi naan la bidaa, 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 lu fi yonent bi indiwul. Seeni martu yooyu ngeen di dajjee xéeféer yaa ngi nii, dajjal leen leen ngir Yàlla ak yonent bi. Audio bii nañ leen ko tasaareel, ñoom nañ ci tontu bu fekkee am nañ tontam. Seen coow lu bëri li, seen xamadiwaay bi, seen oote sunna bi yëpp tous, saa yoo leen déggee ñuy xeex di fëtt fëtt di tëb di dal rek, seeni moromi jullit dañuy dal. Waaye xéeféer yi laal alxuraan, yi laal yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, te di ko génnee ci ay nusuus yoo xamante ne dara nga ci mënul, parce que nangu nga ne wér na, doo mën ci ñoom tus. Maa ngi jéggalu bu baax a baax. In uridu illa lislaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Lii dinaa ci dellu si waat. Nañ leen bàyyi fii ak semaine wala fii ak 3 jours, ñu xool kan ci ñoom moo ci mën a tontu. Buñ ci mënta tontu, nañ ñu delloo si waatal mbir mi fii, man ma tontu xéeféer bi.